Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Yow sama mbokkum jullit, ëllëg yowmal qiyaamati bokk na ci li fa gën a metti mooy nit ñi ñépp taxaw, sunu borom di àtte nit ñi. Fekk yow ci àdduna jaamu woon nga Yàlla ba am ay tuyaaba yu bari, nga gis nag sa tuyaaba yooyu sunu borom jël ko di ko jox keneen, ñu jël bàkkaar yi keneen di la ko sëf yow. Wallahi amut lu ko gën a metti ëllëg yowmal qiyaam. Lii mooy perte dëgg, lii mooy toskore dëgg. Mbokk, ndax xam nga lan moo waral lu mel nii? Li koy waral mooy fekk bi nga nekkee ci àdduna danga daan tooñ ak di wax lu ñaaw jëme ko ci darub jullit. Yow sama mbokkum jullit, bul tooñ mukk ngir sa am-am, bul tooñ mukk ngir sa doole, bul tooñ mukk ngir sa man-man, bul tooñ mukk ngir sa xam-xam. Loo am doole am doole am doole, sunu borom moo la ko jox, te bés dina ñëw dinga tëdd ñu takk say loxo ak say tànk, sàngee la morso perkaal, yanu la jëmale ci armel suul la, nga daja faak Yàlla mi nga xam ni mooy borom kàttan. Danga dekki ëllëg yowmal xiyaamati, dajeek Yàlla miy borom mbugal mu metti, Yàlla mi nga xam ni ku maandu la ci diggante ay jaamam. Yàlla waxoon ni: yaa cibaadi inni xaramtu zulma ala nafsi wa jacaltuhu baynakum muxarraman fala tazaalamu. Yàlla mu ni yéen samay jaam, man maa xaraamal tooñ ci sama bopp, ma def tooñ muy lu xaraam ci seen diggante, kon bu leen tooñante. Mbokk, bul tooñ mukk sa mbokkum jullit, mbaa ngay wax lu ñaaw jëme ko sa mbokkum jullit. Yàlla wax na ci Alquraan mu ni: inna alladina yuxibbuuna an tashiica alfaaxishatu fi alladina aamanuu lahum cadaabun aliimun fi ddunya wal aaxira wallahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Yàlla mu ni ña nga xam ni dañuy bëgg rekk di wuññi aw ñaawteef ca ña nga xam ni dañoo gëm Yàlla. Yàlla mu ni am nañ mbugal mu tar ci àdduna, te it am nañ mbugal mu tar ëllëg yowmal qiyaamati. Yàlla mooy ki xam, yéen nag xamuleen dara. Sama mbokk, bul tooñ ci sa loxo, bul tooñ ci sa tànk, bul tooñ ci sa làmmiñ, bu ko def mukk. Yàlla wax na ci Alquraan ni: yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu yacmaluun. Yàlla mu ni bés dina ñëw, seeni làmmiñ, seeni loxo, seeni tànk danañu seede jëme ci seen kaw lañ daan def ci àdduna. Mbokk, lépp lu ñuy def ci àdduna nañ ko def muy lu rafet, nañu def lu baax, te di moytu di tooñ sunuy mbokk yu jullit, te di moytu di wax ci ñoom lu ñaaw, ngir ni ñun ñépp danañ fi jóge. Te lu waay wax ci àdduna ëllëg yowmal qiyaama ci danga ko wax ci kanamu Yàlla. Yal na nu Yàlla xiir ci def lu baax, te musal ñu ci lépp luy tooñ ak wax lu ñaaw jëme ko ci mbokkum jullit. Yal nañu Yàlla saxal ci siraatal mustaqim. Yal na Yàlla sellal sunuy xol ba ñu mën cee def lu baax te sax ci. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.